Cant ñeel ni Yàlla kii borom bindeef yi. Mu ngi wax ci téereem bu tedd bi ne: yawma yab'asuhum jami'an, mu ne keroog bés ba nga xam ne dina leen dekkal ñoom ñépp, fa yunabbi'uhum bima amilu, mu xamal leen mbooleem la nga xam ne moom lañ doon def. Te loola day axsaahu llaahu, Yàlla mu ngi ko xamoon denc ko, wa nasuuhu, ñoom ñu ngi ko fàtte. Wallahu ala kulli shay'in shahid, Yàlla mooy aji seede ci lépp. Maa ngi koy sant te mooy ki moom ak cant, tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul Yàlla, wéete woon a nguuram bokk ak kenn, tey seede ne sunu sang Muhammad ab jaamam la dib yonentam. Yàlla sunu boroom, nu lay ñaan nga dolli teraanga ak xéewal, dolli mucc ak barke ci sab jaam di sab yonent Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam mboole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaam Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ragal Yàlla mu màgg mi, te di leen ñaax itam ci topp ko. Ginnaaw loolu, yéen way gëm yu tedd yi, comme ni nga xam ne noonu la ñuy laaje ki nu dénk dëkk ca mbiri dëkkam, di ko laaje itam boroom kër ca mbiri këram, naka noonu itam la ñuy laajee boroom kër gu ndaw ci mbiri këram. Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam moo ko wax ci xutbam, mu wax ne: wa saaxibul bayti, ki nga xam ne boroom kër la, yusalu an xaali baytihi, dina nu ko laaj ca mbiri këram wala mbiri néegam. Maanaal bayt nag, bayt bu nu ko waxee dina ëmbaale kër gu ndaw gi ci biir kër gu mag gi, mu mel ni kër yu ndaw yi ci biir ëtt yi. Dina yóbbaale itam appartement bi nga xam ne mu ngi ci immeuble bi. Dina yóbbaale itam naka noonu néeg bi nga xam ne mu ngi ci biir kër gi. Makkaan mu ci nekk ci yooyu, barab bu ci nekk ci barab yooyu de, du nu laaj mbiram kenn lu dul boroom. La fa doon xew, la fa doon am, nekkin wa, melokaan wa daal, du nu ko laaj kenn lu dul boroom. Te aji kiy laaj nag mooy ki nga xam ne peege na lépp xam-xam bu wér. Mbir yi du jaxasoo ci boppam de, te du jaawale mbiri benn jaam ak beneen ba, du jaawale mbiri jaamam yi. Te moom Yàlla day moom mooy aji ki nga xam ne xam na xam-xam bu mat sëkk mbiri jaamam, te itam mu ngi leen di gis fu nu mën a toll. Kon nag ki muus mooy kiy waajal laaj boobu nga xam ne mënula ñàkk, waajale ko ay laaj yu muy laaj boppam, def ko exercice di ko laaj boppam léegi ak léegi ci mbiri këram, mbiri appartement, mbiri néegam, wala bépp mbir moo xam ne rek Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam xamal nañu ne dinañ nu ko laaj ëllëg yowmal qiyaama. Ma wax ne ki muus mooy ki nga xam ne day laaj boppam ay laaji exercice yoo xam ne moom moo ci nattu boppam ngir xoolaat loolu ñu koy laaj ëllëg, li mu ciy war a tontu, tontu bu jub, tontu bu wér bu koy muccal, kem rek ni nga xam ne élève bi wala étudiant bi noonu lay defe ay exercice am, di xañtu laaj ya nga xam ne dina yaakaar na dinañ ko ko laaj, mu cay tàggat boppam. Ndax nit ki lu mu gën di góorgóorlu ci di atteel boppam boppam rek, di gën a wàññil boppam atte bu metti ba nga xam ne Yàlla dina ko ko attee te du bàyyi benn jëfam ëllëg yowmal qiyaama. Ci loolu de Yàlla mu ngi wax jëmale kàddu ko ci nit, mu ne: wa kafaa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Yow nit, tey jii doy nga sa bopp waññakat, waññalal sa bopp say jëf. Baarakallahu lii wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafaani wa iyaakum bima fihi min al ayati wa zikri alxakim, innahu taala barun jawaadun gafuur. Cant gépp cant ñel na Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu bari gu sell gu barke. Seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul Yàlla, wéete na ngorom bokk kenn. Seede ne Muhammad ab jaamam di yonentam. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak xéewal, dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñom ak i saxaabaam boole seen. Ginnaaw loolu, yéen sa pay jullit yi, kër gu ndaw ci biir kër gu mag, wala appartement ci immeuble, wala benn néeg ci biir kër, ñun ñëpp xam nañ ne ci lu amul benn sikki sàkk, melokaan wa dina jeexital ca kër gu mag ga, dina jeexital ca immeuble ba, dina jeexital ca kër.
Ku ne xam na ne melokaanu kër gu ndaw gi ci biir kër gu mag gi, manoo fexe ba du jeexital. Melokaanu appartement bi ci immeuble bi, manoo fexe ba du jeexital ci immeuble bi. Melokaanu néeg bi ci biir kër gi, manoo fexe ba du jeexital ci kër gi. Aka bari kër gu mag gu jagadi, te la ko sabab mooy kër gu ndaw ga ca biir jagul benn yoon te di wallaale kër gu mag bi. Bari na itim appartement boo xam ne doon na sabab ci dundug nit ñi, doon dund gu metti, dund gu naqari ci immeuble bi, ndax melokaanu appartement ba ak la nga xam ne moo cay xew. Bari na itim ab néeg, benn néeg rek ci biir kër goo xamante bi nii moo ub bopp waa kër. Loolu yépp nag Yàlla dina ko laaj seeni boroom. Bu dee kër ga la, kër gu ndaw gi ci biir kër gu mag gi, Yàlla dina laaj boroom loola fay xew. Bu dee appartement bi la ci biir immeuble bi, Yàlla dina laaj boroom loola fay xew. Bu dee néeg bi la ci biir kër gi itam, Yàlla dina laaj boroom néeg ba yor caabeem di tëj tijji la fay xew. Te dina leen ca atte, dina leen ca atte. Te itam bu nu yeggee ci Yàlla, dina nu seet yeneeni xeeti tontu yu wuuteeg yi ñuy tontu nit ñi fii ci àddina. Lu ca mel ni kër gi sama kër, maa fiy def lu ma neex, yoonu kenn nekk. Ku gàddu tontu boobu, bis boo dajeeg Yàlla di nga, bu la laajee di nga seeti beneen tontu. Wala appartement bi maa ko moom, ni mu ma neex laa koy utiliser. Ku dajeeg Yàlla, bu la laajee di nga seeti beneen tontu bu dul boobu. Loolu nit ñi nga koy tontu. Néeg bi maa ko moom, wala kër gi sama kër bàyyi, benn néeg ci kër nga fitnaal ca nit ña, ndax rek ne sab néeg la, yaa ko doon na si sa bàyyi, wala boog sax sa bàyyi ngi dund, nga ne yaa moom sab néeg di ca def lu la neex. Buñ la waxee nga ni kër gi sama kër bàyyi, tontu boobu tim ku dajeeg Yàlla bu la laajee sa mbiri néeg, di nga wuti ci beneen tontu bu dul boobu. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ngi artu tooñkat yi ci mujjug tooñ. Mu ne walaw anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bihi. Mu ne bakken bi tooñ bu dajeeg Yàlla, bu amoon àddina ak li ci biiram yépp muy alalam, attan na kaa joxe ngir jote ko boppam. Lamma raawul azab, ba nga xamante bi nii gis nañu nag la nga xam ne moom mooy wa asarru nadaamat, ñu daldi nëbb ak réccu. Maanaam même bu ñuy dañuy continuer di rëy rëylu, waaye fekk na ba nu gisee dëgg gi ñu ngi réccu ci seen xel ba nu gisee mbugal ma. Wa qudiya baynahum bil qisti, ñu atte ci seen diggante atte bu jub, wahum laa yuzlamuuna, te kenn du tooñ kenn. Yal na nu Yàlla dollee xiir ci jaamu ko ak topp ko ak ragal ko. Yal na nu Yàlla dollee muccal ci seytaane. Yal na nu Yàlla dollee jàmmal ci suñum réew. Yal na Yàlla dollee jàmmal jullit yi fu nu mën a nekk ci àddina. Yal na Yàlla wisaare jàmm ci àddina bi yëpp. Allahumma inna nasaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salamata min kulli ism wal ghanimata min kulli birr wal fawza bil jannati wan najata min annar. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa azabi al axira. Amin ya rabbal alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Qumu ila salatikum yarhamkum.